Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Docteur, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara. Sëñ Xaadim, mbokk yi dañoo bëggoon ay leeral ci kàddu yi nga xamante ni mi ngi jib ci pénc mi, ay mbokk di ko yëkkati.
Borom Tuubaa Yàlla la, nañ ko sellal. Loo gis mu am, xamal ne moo ko tàllal. Lépp lu am, Borom Tuubaa ko bind. Loo gis mu am, ku am lu baax moo la ko jaay nga jënd. Ci kattanam lay amalee lu nekk. Rabba sama wala di mooy ku sàkk.
Di wax ju rëy ci nopp nag, ñu bëggoon cee ay leeral, ay mbokk yi wuute di ko fi laaj. Ndeysaan, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Sëriñ Ba, ñu lay nuyu bu baax a baax, di nuyu groupe Fatawa ak groupe yëpp rek, soppe ak yëpp. Ñaan suñu borom defal ñu tawfiq, defal leen ko ci barke Alxuraan karim. Waaw, xam naa comme ni nga ko waxee, ni nga ko mbokk yi waxee rek, maanaam bokkaale gi xew fan yi moom jéggi na dayoo te ñàkk xam àq suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax ko xam Yàlla moom da nga xam ni kenn jigewu ko, kenn nuru ko, kenn doonu ko it nag. Ndax moom mooy ki nga xam ne moo bind, moom Yàlla moo bind, mooy wërsëgal, mooy faat, mooy dekkal bu ëllëgee, mooy fay tamit. Yàlla moom it nag mooy ki nga xam ne moo ñu digal ni faaw balaa nit a mucc fii ci àddina, waaye balaa mucc ci alaxira it, faaw mu kennal ko moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa takunanna min alxaasirin. Nee na ñi am sécurité ci àddina ak alaxira mooy ñi nga xam te ne ñoo gëm Yàlla ba pare bokkaale wuñ Yàlla. Bokkaale nag mooy an taj'ala lillahi niddan, mooy ay sam xam ne mooy wutal Yàlla moroom, nga wutal Yàlla moroom di wax ne diw Yàlla la, wala diw moo Yàlla yam dañoo tolloo, wala diw day dimbali Yàlla ci nguuram gi, wala yu mel noonu, wala diw day wuutu Yàlla ci defal nit ñi li Yàlla man ci ñoom, nga xam Yàlla rek ko man ci ñoom, diw mën na leen ko defal. Yooyu yëpp ay xeeti bokkaay la. Loo xam ne nag moom doomu aadama mën na ko dugg na ci kàttanu doomu aadama, wala Yàlla may na kàttan lu mu ko defee, kooku moom laaj ko doomu aadama nekkul bokkaale. May ma lu ma jënde nangam, may ma xaalis, may ma lekk, may ma naan, yëpp du dugg ci buntu bokkaale. Doo dugg tamit ci buntu aaye wa ko dul Yàlla, waaye ci buntu dimbalante la bokk ak ci buntu sàkku ndimbal. Waaye li nga xam te ne doomu aadama moom mënu ko, Yàlla wax ni moo ko jagoo, kooku ko laaj doomu aadama danga bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Xadiisu Rabiata bi ñuy wax ni Rabiata al Aslami mu ngi Saxiix Muslim, donte riwaaya bu mujj bi wax ju mujj ci saxiix li xayrihi la, ndax Ibnu Isxaaq mi ngi ci, Muhammad Ibnu Isxaaq moom mu dalis la, waaye nag ci xadis bi moom saraxa bi taxdiis li tasrix, moo tax duñ jàpp ne xadis bi wér, waaye yéen jàpp ne wér na. Waaye xaaj boobu noonu salli otika wala yu mel noonu, wala asalu murafaqatal janna, benn xaaj bi dafa ne xaaj boo xam te ni saxiix li xayrihi la, waaye liñ bëgg wax foofu rek mooy maam xadis bu wér la. Xadis boobu kenn mënu ko daj, xadis bu wér a wér la. Maa ngi jéglu bu baax. Su ko defee kon, ndax dañ ciy dégg ni maanaam nekk sañ naa laaj doomu aadama li nga xam te ni Yàlla moo ko moom? Déedéet, fii ci àddina moom kenn sañut di laaj doomu aadama li Yàlla moom. Xam nga ni Yàlla na ma diw may alal, te diw mooma nekk ko am na nga ko ñaan alal ji directement, waaye dafa fay bàyyi ko. Nga ñaan ni Yàlla na maanaam diw may ma, diw daal maa ngi lay ñaan nga may ma alal, wala diw maa ngi lay ñaan nga fajal ma sama aajo yi, wala yu mel noonu. Kooku moom kenn du ko indi ci salafu saalix loo xam te ni Nettali nañ ko ci ñoom. Amaa nag loo xam te ni ci mbirum àlaxira la, xam te ni day dugg ci buntu shafaaxa rek lay doon boobaa, comme li borom di Sayyidina al-Busayri wax rahmatullahi alayhi: yaa akramal xalqi maa li man aluuzu bihi. Nga xam ne dafa wax ni Yàlla, Yonent bi alayhi salaam, amul kenn ku mën a sukkandiku ku yow bu ëllëgee ci yawmal xiyaam. Wala lii Rabi'atul Aslami wax bi ko Yonent bi alayhi salaam ne salni, ci benn raay, salni u'tika, laaj ma ma jox la. Yonent bi dafa yaatal wax ji rek, moom laaj ma jox la rek la ko wax. Mu ne ko nag as'aluka murafaqataka fil janna, maa ngi lay laaj, maa ngi lay ñaan dëkk ak yow aljana bu ëllëgee. Ci benn riwaaya sax Yonent bi sax ni ko foo lii ku la ko wax, ku la wax lii, ku la ko digal? Mu ko wallaahi kenn digalu ma ko, damaa xam ne bu dee mbirum àddina moom wërsëg moo fi nekk, te wërsëg moom li suñu borom bind moo rek si man dana ñëw, moo tax kon duma ko aajowoo. Moo tax ma xool fa nga xam te ni fa laa gën a aajowoo, ma laaj la foofa. Yonent bi yéemu ci moom lool sax. Bi mu ko njëkkee wax sax dafa dem toog ab diir ni ko may ma xalaat ci, toog ab diir ñëw doog ko wax. Yonent bi ni ko foo ku la digal lii? Moo ko loolu moo xool léegi nii. Mu ne ko a'inni ala nafsika bi kathrati sujud, nang ma dimbali ci sa bopp ci bari looy julli. Dafa tudd sujud muy ab xaaj ci julli, waaye lépp la ci jublu, mooy wax zikru juz'i wa iradatul kull. Dafa tudd sujud waaye julli la ci jublu carrément. Sujud moo gën a màgg ci julli, moo tax sujud moo gën a màgg ci julli, da ci jaam bi gën a jege borom. Moo tax mu tudd sujud waaye julli rek la wax, maanaam na nga bari looy julli, na nga bari looy naafila. Te loolu mooy tolloo waat xadis bi Yonent bi sa waxoon ni ci kàddu suñu borom ni ab jaam du jege ci man lu li ma ko farata, lu gën a yey li ma farataal ci moom. Kon julli ci maqaama yi gën a kawe ci yokk ab jaam ay daraja ci àddina ci àllaxira ci la bokk, bal moo ci gën a kawe sax. Moo tax yéen sax wax ni maanaam kóllëre gi dox suñu diggante kéefar mooy julli, koo bàyyi rek xam ni génn ci lislaam. Kon daa mel ni kon li ñuy déggee foofu rek mooy li ñuy déggee foofu mooy maanaam Rabi'a laajut Yonent bi aajo àddina joo xam te ni Yàlla rek ko man, laajut Yonent bi alayhi salaam aajo àddina joo xam te ni Yàlla rek ko man. Néew Yonent bi musal ma ci nangam, néew ko it maanaam bàyyi ba Yonent bi alayhi salaam fajal ma sama aajo sangam. Ci ak teewam la ko wax ni ko maa lay ñaan bu ëllëgee ma ànd ak yow aljana. Loolu bari na ay nazair, bari na ay yu mel ni moom ci yoo xam ne ay cas yoo xam ne Yonent bi salaam def na ko saxaaba yi alayhim salaatu alayhim ridwaan akbar ridwaan taala moom ci yoo xam ne ay cas yoo xam ne Yonent bi salaam def na ko saxaaba yi alayhim salaatu alayhim ridwaan akbar ridwaan taala. Okaasha ñëw na ci moom ni ko Yonent bi ñaanal ma bokk ci ñi nga lim léegi ni ñaanal ma bokk ci ñoom pour ëllëgee ma dem aljana. Yéen ni ko anta minhum, ci nga bokk, anta minhum, ci nga bokk. Waaye li ma wax mooy foofa moom fu mu alaxira, alaxira moom wala boog al yawmul axir, bis penc, Yonent bi rek moo fa man dara, ndax shafaatul kubra moo lañ ko jox. Ashafaatul kubra moom rek moo ko am, al wasila moom rek moo ko am, wala boog al maqaamul mahmud moom rek la Yàlla dikk te nañ ko jox bu ëllëgee. Bu dee shafaatul kubra muy rammu jaam ñi bañ dem Yàlla mën leen a àtte, Aadama ba ci Seydina Isa kenn mënu ko ci, Yonent bi alayhi salaam rek ko Yàlla jagleel. Bu dee al maqaamul mahmud moom rek lañ ko jox tamit. Moo tax ci xadis Jaabir bi nga xam ne saxiix yi mu wax ni ku dégg noonu du ñaanal ma maqaamul mahmud xallat lahu shafaati yawmal qiyaama, bu yawmal qiyaama man maa koy rammu, sama ramm wàcc na ci moom yawmal qiyaama. Kon lépp loo xam ne day dugg ci buntu rammu comme xadis Rabi'a bi maa muy dugg ci buntu mucc ëllëg, manees na ko sàkku ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Busayri waxee. Am na nag madrasa boo xam te nanguwul loolu, al Madrasa wahabiya moom nanguwul loolu, moom ñoom nanguwuñ maanaam sàkku loolu Busayri sàkku, nanguwuñ ko ci seen pas-pas. Kon buñ ko nanguwul nag, kon waruñ ko war a nangul Rabiat al Aslami xadis boobu noonu. Ci xadis moom kenn mënu ci dara, daa wér. Moo tax ginnaaw nanguwuñ ko Sayyidina al Busayri, nangul ko Sëriñ Tuubaa ci sàkku gi muy sàkku Yonent bi alayhi salaam nekk wasilaam ëllëg, nekk ajiram moom ëllëg ak ko xeetam. Ginnaaw nanguwuñ ko, kon war nañ ko bañal tamit Rabiatul Aslami mi, te ab saxaabi la. Kooku bañal da nga tax na saxaabi, da nga rëbb ab saxaabi, te loolu am nañu àgg ci seen sax kéefar la, comme Imam Malik. Li ba wax daal mooy ñaari côté yëpp am na ci ñoo am njuumte. Côté bi nga xam te ne jàpp ni Yonent bi warut a mënal kenn dara ëllëg, déedéet, loolu ak njuumte la. Yonent bi mënal na kenn dara ndax day ramm, moo tax Busayri ñaan ko. Ak ñi nga xam ne jàpp nañ nag maanaam doomu aadama daal mën naa taxaw place Yàlla, mën nga koo ñaan, mën nga koo laaj comme ni ngay laajee Yàlla, comme ni ngay wax ni Yàlla Yàlla mu may wërsëg, Yàlla Yàlla may nangam. Sañ ngaa wax ni suñu xarit bi, sama sëriñ bi kat wala sama xarit bi, maa ngi koy ñaan Yàlla may ma nangam, maa ngi koy ñaan may ma nangam. Déedéet, man nga nag ki nga yaakaar nga xam te ni jàpp nga ni moom am na daraja fa Yàlla, nga ñaan Yàlla ci barkeem. Kooku moom ci salafu saalih am nañu ko daan def. Misaal nga wax ni Yàlla Yàlla ma may dara ci barkeb sëriñ bi, Yàlla Yàlla ma may wërsëg ci barkeb sëriñ bi, Yàlla Yàlla ma may alal ci barkeb sëriñ bi, Yàlla Yàlla nag ma jubal ci barkeb sëriñ bi, Yàlla Yàlla ma gindi ci barkeb sëriñ bi. Loolu moom kenn mënu koo dàq sharia islamiya, dafa am ay tegtal yu bare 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 nga xam ne bu yaatu woon ñu indi ko. Waaye nag Yàlla na ma sëriñ bi may nangam moom mënee su ko layal ci sharia islamiya fii ci àddina. Yàlla na ma sëriñ bi may alal, Yàlla nañu sëriñ bi dimbali, kooku al istiaana la. Moo tax istiaana la, wastainu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka yow rek, istiaana Yàlla rek moo ko moom, moom lañ ko delloowaat. Beneen bi ma ci waxaat rek mooy yu mel noonu it xuus ci xuus gu ëpp ak yombalal ko nit ñi dana tax ñu gën a yeb Yàlla, ndax fi ne nii am na kuréel yu judd yoo xam te ni yeb nañ borom bi lool subhaanahu wa taala. Waaw, yeb nañ Yàlla lool ci leen neex wax, Yàlla kenn waru ko yeb. Moo tax qurra yi sax dañuy wax ni maanaam aay yi nga xam te ni day wasfu Yàlla ni am na doom, nga xam te ni Uzayr wala Isa wala yu mel noonu, boo ci àggee boo koy jàng ndànk nga koy wax wa qaalu ittaxada Allahu walada, boo koy jàng wa qaalu ittaxada Allahu walada subhaanahu, wax ko ci kaw nag ngir tegginoo suñu borom. Yow maanaam yow wax ji da ngay nettali, dañuy wax ñoom Alxuraan di ko nettali nga ci jaaraat, waaye boo ci jaaraat sax da nga ciy tegginoo ak suñu borom subhaanahu wa taala. Wala lu mel ni wa qaalat yahuudu Uzayrun ibnullah, boo koy jàng ndànk nga koy jàng. Wa qaalat nasara al-masiihu ibnullah, da ngay wàcc sa kàddu, boo àggee ci la koy wedd nag nga yéegal sa kàddu ci kaw. Yooyu yëpp day wane rek wegg gi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom ko war a wegg. Yàlla nag ku weggu la, ku koy yeb moom fii nga ko yeb ci àddina, waaye doo yeb ba ëllëgee. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, kenn du ko fa yeb. Yawma ta'tii kullu nafsin tujaadilu an nafsihaa, kenn du ko fa yeb ba ëllëgee. Yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kenn du ko yeb ba ëllëgee. Yawma natwi as-samaa'a ka tayyi sijilli kutub, kenn du ko yeb ba ëllëgee. Wa tara al-malaa'ikata haafiina min hawli al-arshi yusabbihuuna bihamdi rabbihim, kenn du fa yeb Yàlla bu ëllëgee. Qul ayyu shay'in akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuhiya ilayya haadha al-qur'aanu li unzirakum bihi wa man balagha. Qul a innakum latashhaduuna anna ma'a Allaahi aalihatan uxraa qul laa ashhadu. Waaw, koy seede moom kuy jox Yàlla cërub, kuy jox doomu aadama cërub Yàlla fii ci àddina rek nga koy defee, waaye bu ëllëgee moom doo ko tal sax, bu ëllëgee doo ko tal sax. Su ko defee it kon ñu bàyyi xel ni ubbi buntu bokkaale, lu ëpp ci borom xam dañuy wax ni buntu bokkaale, buntu mën a indi bokkaale dañ koy rëcc, buntu mën a indi bokkaale dañ koy rëcc, te loolu manhaju Qur'aan la, manhaj Qur'aan yi waadix la. Ndax Keroog ba Yonent bi alayhi salaam ànd saxaaba yi, ñu ko ij'al lana zaatu anwaat kama lahum zaatu anwaat, ij'al lana zaata anwaatin kama lahum zaatu anwaat. Yonent bi alayhi salaam ñu koy defal ñu ak garab gu tudd zaatu anwaat, comme ni ko yéefar yi amee, ñu mën cay dem di xool ñu jege Yàlla. Yonent bi salaam, yéen de yéen a ngi wax comme la yahud, la banu Israël waxoon Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, wutal ñu Yàlla comme ñoom nañu wutale ñoom Yàlla. Daan leen nag moytu leen bu baax a baax a baax a baax, ndax di ngeen topp yoon ñu leen jiite woon ba buñ duggoon ci baxum ba te ngeen dugg ci. Loolu lépp li ñuy firnde mooy tëj buntu bokkaale. Bokkaale dafa mooy bakkaar bi yees, moo tax ñu war koo tëj. Bokkaale ak rëy ak kiñaan mooy bakkaar yi yees, moo tax fu ci sharia waxee rek day tëj buntu ba tëj. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Taxaw daal carrément wax ni Yàlla faalewuma ko, faalewuma Yàlla. Am nañu ko waxoon, waaye gis nañ seenu mucc, gis nañ seenu mucc. Diw mooy Yàlla, diw mooy sama Yàlla, man am nga droit wax ko de, ndax ci réewum lay nga nekk. Waaye nag baa ngay sëg mujj day ba malaaka yi wër la di jël sag ruux war koo rocci naan axriju anfusakum, nga xam duñ ko sax nekk di maslaa, ñu koy xëccandu. Su boobaa da nga xam kan mooy Yàlla, nga xam ndax Yàlla mooy Yàlla wala am na keneen ko mën a jël place bi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla dimbali, defal ñu dégg ak topp, musal ñu ci bokkaale ak musal ñu ci bakkaar yi ma zahara minha ma batan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.